Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy ñëw ci suñu tomb bu gàtt lay doon tey, incha Allah, ñu teg baaraam ci mbokk yi nga xam ni defe naa kenn la mi ngi ñu doon jubbantil lu mu jàpp ne moom loola ak dëng-dëng la ci njàng mi. Defe naa démb wala barki démb la ñu dugaloon vidéo bi. Yàlla dogal bi nga xamee ne dugal nañ ko ba pare, ndeke fàtte naa ko, wala boog bi ma koy compressé, paramètres yi ma choisir woon, vidéo ba dafa dese woon ba tey diis. Pour nga lire ko lire bu normal dafay jafe, te itam ku koy lire it dafay lekk sa connexion parce que diisaay baa tax. Dama mujj dindi vidéo ba, dellu compressé waat ko, soog ko dugalaat. Mbokk moomu nag moo ma ci attiré sama attention ci njàngin ma. Ma ne kon loolu dana baax nag ñu indi ci tuuti leeral, ndax dafa am benn aaya boo xam ne bii suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi ciy wax, mooy borom 100 at ya nga xam ne Yàlla faatoon na ko, dekkal ko. Mu ne ko: wanzur ilal izaami kayfa nunshiruha suma naksuha laxman. Mu mel ne damaa gis mu corrigé ne kayfa nunshizuha. Waaw, loolu am na, waaye nunshiruha tamit am na. Xam naa dafa yem xëy na ci njàngum Xafs rek. Yàlla dogal na jotul woon a yër yeneen xeeti jàngin. Am na jàngin yu baree bare bare. Bii sama benn xarita ma ko mayoon, jële ko Tunisie. Riwaayatu Qaaluun la. Miin ngeen bii mooy mbind mu xonq mi, Warsh la. Xafs mooy mbind mu sew mi, lu ci bare day nekk ci xëy këyit yu weex. Am na yeneeni xeeti jàngini Alquran. Kasaa'i naa Naafi moom ci la Warsh ak Qaaluun jële, Ishaq, Asim, Hamza, ñooñu ci biir jànginu Alquran yi lu baree ngi ci biir loo xam ne lii su Yàlla dogalee nga yem ci menn njànginum Alquran, boo déggee keneen di jànge neneen, bala nga koy corriger nanga ci tey tuuti, ndax mën naa am nag la mu jàng bokkut ak li nga jàng. Wuute gi nag moom amul solo, ndax maanaa bi daf fay des. Nun shizu ak nun shiru, différence amu ca ci boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañu luxa ak lu aju ci wàllu ulumul Quran. Kon loolu lañ ci doon leeral, di ko sant nag bu baax, ndax nag loolu it mu wax ba mu koy wax ci yar ak teggin la ko wax. Waaye ñun ñi de xam nañ ne ñàkk waxoon lii mën naa jural keneen lu mel noonu. Nga dem dégg nit di jàng, du ñàkk nga dem ci yenn réew dégg fa ku ne an'amta alayhum, alayhum, nga daal di ree wala nga muuñ wala nga ne ah, moom de ni muy waxe Alquran, te fekk booba mën na am loolee mu jàng bokkut ak li nga jàng. Kon lu jar di teexi la. Suñu kàddu it nag lu gàtt lay doon jëm ci ku ñuy wax Arona Coumba Ndoffène Diouf. Doomi buur la. Doomi buur nag day doonub garmi. Garmi nag mën naa bañ a am diine ci cosaan, nañu xamee woon ni fi ceddo gi neewee woon, waaye amoon nañu jom, amoon nañu fulla, amoon nañu ngor, amoon nañu kóllëre. Mu mel na léegi nag garmi tey yi ñoom, nu ko xale yi di waxee mooy loolu. Dégg naa dem na adhéré Pastef.
Moom la engagé. Waa Pastef it buñ ko mënee jël, ñoom la engagé. Li ma ko bëgg a wax daal mooy muus nga nag, Diouf ñoxo, waaye bul fàtte ne Sénégal it am nañu muus, am xel, waaye amuk fàttaliku. Te loo fi toog di ko wax Macky Sall rek, Macky moom waxoon naa leen ko, lu ko waay wax mën nga ko waxal. Waaye dafa am ñoo xam ni mayuma leen ñoom ñuy wax ci Macky Sall lu bari, mayuma leen ñuy ubbi seeni gémmiñ di ŋapp-ŋappi di wax ci Macky Sall lu bari. Tanewuñu Macky. Moom mii di wax, 2012 la ko Macky Sall def ministre conseiller. 2019, après les élections, Macky Sall dafa bale palais ba daanaka, te teewul da ko delloo siwaat moom comme ministre conseiller. Macky Sall def na ko fi 2021 tête de liste Benno Bokk Yaakaar fii ci Biscuiterie de Médina. Depuis lors, il est muet comme une carpe, ne muut te fekk nga taq ci rib. Kon noonu nga noppee woon bi nga nekkee ci waxi wetu Macky Sall, di toucher salaire, ami privilège, am avantage, waxoo ko dara, mu ne ca boppam di cacambal. Da nga waroon a continuer, ni ma koy faral di waxe, de fermer ta gueule. Dëgg Yàlla, loolu moo gën a décent. Nga toog fi di wax lu mu leb, lu mu nangam nangam, ba mu koy def, soo taxawoon ne ko bu ko def, da nga mën a taxaw tey di wax. Muy benn. Soo ko ko waxee defu ko, nga génn publiquement wax ko. Waaye 2021, 2012 ba Macky Sall di dem, je crois xëy na démissionné 2022 xaw ma, c'était juste pour faire un peu de cinéma. Te responsable du bilan de Macky Sall en très grande partie. Amul kenn ku war a gëm say wax ak say gesticulation. Waa Pastef nag, yaakaar naa ni danañu xàmmee la bonne graine de l'ivraie. Danañ ko xàmmee parce que am na ñoo xam ne ñoom saxayaay lañ, duñu sax bu wala buuse lañu, duñu sax. Ku leen def jiwu, bés bu bàq tooyee ngay xam ni sa yaakaar dana tas. Am na ñoo xam ni kenn mënu leen a def jiwu, te moom ci la bokk. Il était avec Ablaye Wade, jóge fa ñëw ci Macky Sall, te booba jamonoog léegi ci ay privilège rek lay lijjanti, lijjantiwul leneen. Nee na ay Macky Sall woo na ko fii, Ablaye Wade woo na ko fi, bëgg ko def premier ministre bi fi Macky jógee. Yooyu yëpp ay wax la rek, yaa koy gëm ak ña bëgg a gëm. Xam nga ne moos poste premier ministre doo ci craché. Wax day yenu maanaa, wax dafay yenu maanaa. Lan moo tax ngay politique? Yaa ko waxal sa bopp, parce que da nga ne Sénégal ku fi ñëw, quel que soit sa xam-xam, quel que soit sa compétence, boo fi ñëwee boo politiqueul doo dem. Loolu nag laa liir de man, parce que yii may wax yu ci bare damaa dem gëstu ji ko, damaa dem gëstu ji ko ba mu leer ma, ma téye ko fii di ko wax ak yéen. Kon Ron, ngay may nit ñi jàmm nag, ngay may nit ñi jàmm. Tu n'es rien d'autre qu'un politicien, rien d'autre qu'un politicien, un démagogue. Wax ba jéem a xëlam nit ñi poussière képp ngeen fi nekke. Yéen amalu leen Sénégal njëriñ, baaxu leen démb, baaxu leen tey. Kon da ngeen a war a téye seen làmmiñ rek, te nag may nit ñi aussi, laisser ces jeunes là ñu jéem ci réew mi li ñu mën. Amu leen conseil yu ngeen di joxe, parce que ba ngeen waree conseiller ña ngeen waroon a conseiller, conseiller wu leen woon. Combien d'années tu es resté ministre conseiller de Macky Sall? Qu'est-ce que tu lui as conseillé de bon? Sinon Macky Sall ne serait pas redevenu un monstre comme qu'il a été. Lu ne Macky Sall def na ko ci, te booba ci ministre conseiller nga bokk, te réew mi mi ngi yëngatoo ka jax ak lu ne di fi xew, te nga ne pat noppi, parce que soo nee pat wala boog dégluwu la, bu la dégluwul nga génn jeter l'éponge woon Sénégalais yi nekk ne leen conseiller naa ko, deful li ma ko conseillé. Waaye nga ne gumm nekk ci sa bopp ba tey jii Macky Sall jóge fi, nga taxaw di wax lu bon lu mu fi def ak lu yaa ñoo la ko gën a xam, ndax ñoo ko dund ñun. Ñun ñi ñoo ko dund. Ba ngay noos di fayiku sa solde, di am say avantage ak say privilège, ñun ñi ngi endurer Ñu ngi endurer ay naqar, xiif ak mar ak frustration ak brimade de la part de Macky Sall. Kon yow mënoo ñoo jàngal ci Macky Sall dara lu ñu xamul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.